Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 24 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru décembre ci atum 2022. 24 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak mucc ci mbooleem bàkkaar yi ak màng mbooleem jëf yu baax yi. Allahumma inni as'aluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Allahumma inni as'aluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: saraxe du wàññi alal. Sunu boroom dolliwul ab jaam njëggal lu dul ne teraanga la, te amul kenn kuy toroxlul Yàlla lu dul ne Yàlla sunu boroom da koo yëkkati. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa naqasat sadaqatun min maal, wa ma zaada allahu abdan bi afwin illa izza, wa ma tawaadaa ahadun lillahi illa rafaahu allah. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h07, di juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñaari simili, tisbaar 13h30, di benn waxtu wu tegal fanweeri simili, tàkkusaan 16h30, di ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili, timis 18h45, di juróom benn waxtu yu tegal 45 simili, gee 19h56, di juróom-ñaari waxtu yu tegal 56 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h21, di juróom-ñaari waxtu yu tegal 21, di so 18h41, di juróom benn waxtu yu tegal 41. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.